Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaa wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw indi ay taxaw seetlu ci vidéo bi.
Ma ci ñaanal ma rek ma dem.
Sëñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu mooy sama sëriñ. Man taalibe Cheikh la. Bu ma kalee ba kale, damay jàkkaarloo moom ci photo bi ci sama saal ba, ni ko maam dekaleel. Parce que nag sama papa daf ñu doon wax ni bu leen ko ñaan chaque fois di tomm rek jàkkaarloog sëñ Babacar rek di ko wax ay soxla, da ngeen di góorgóorlu nag. Bu ngeen góorgóorloo ba mu sës, ngeen dugg tëj ci fu ne, ngeen soog a dem ci moom. Mais à chaque fois maam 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 maam, kilifa kenn du ko sollicité saa su ne.
Yan kàddu ngay tëjee ci bu ma la waxee?
Ka ci wax di ku ñëpp xam, mu ci wax ay kufriyaat ak i bokkaale yoo xam ni day génne nit ki diine lislaam, di bokkaale bi nga xamante ni moom la yéefaru Màkka yi démb doon def ba Yàlla génne leen ci diine lislaam, ba Yàlla daganal yonente bi sallallahu alayhi wasallam xeex ak ñoom, tuur seeni deret. Lu mu wax mooy xeetu bokkaale boo xam ni ku ci dee safara ngay sax, doo fa génn, ndax dafa jël lu Yàlla moom jox ko keneen. Nee na moom bu kalee day jàkkaarloog sëñ Babacar ne ko dekkale ma, maanaam da koy ñaan. La hawla wala quwwata illa billah. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a huwa al ibada, ñaan jaamu Yàlla la. Comme lépp luy jaamu Yàlla soo ko defalee mbindeef rek, loolu moom mooy def nga bàkkaar bu mag bu Yàlla gën a bañ, muy bokkaale, mooy jël nga lu Yàlla moom jox ko keneen. Te bokkaale Yàlla nee na ku ci faatu safara nga jëm, fa ngay sax. Innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wa ma lizzalimina min ansaar. Kuy bokkaale Yàlla ba faatu ci, Yàlla araamal na ci moom safara aljanna, Yàlla araamal na ci moom aljanna. Fan la jëm? Mu ne safara fa lay sax, te kenn du ko dimbali keroog yawmal qiyaama. Yàlla xool yonente bi ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk, soo bokkaalee dinaa màbb say jëf, yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lii tey saa neex mi wax, Yàlla nee na yonente bi soo ko defoon, yow yonente bi nga xam ni yaa gën ci nit ak jinne, soo ko defoon ma màbb say jëf. Lii saa neex def nii, Yàlla tudd na mboolee mi yonente ne buñ ko defoon ma màbb seeni jëf. Mu ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Bu fekkee ay yonente la Yàlla tëkku ni lii saa neex def nii buñ ko defoon mu màbb seeni jëf, fa kay fa keneen. Lu tax lu mu def nii nekk bokkaale? Dafa woo keneen ku dul Yàlla, ñaan keneen ku dul Yàlla ci loo xam ni mënu ko lu dul Yàlla. Da kooku faatu na, ku faatu mënul dara. Yàlla nee na ci ñu faatu, in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Comme Yàlla moo ko tuddee bokkaale. Yàlla mu ne kii ngay woo di ko ñaan mu xettali la, kii ngay laaj mu xettali la, boo ko wooyee du la dégg. Laa yasma'u du'aakum, duñ leen dégg. Yàlla mu ne sëñ Babacar mii déggu la. Photo rek nga jàkkaarloo, photo du dara, dessin la rek. Mu ne walaw sami'u, même bu la déggoon, mastajaabu lakum, du la wuyu. Saaneex Yàlla nee na sëñ Babacar mii ngay woo, soo ko wee du la dégg. Yàlla ko wax de, in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, soo ko wee du la dégg. Mu ne walaw sami'u, bu la déggoon moom sëñ Babacar, mastajaabu lakum, du la tontu, ndax mënu la tontu. Yàllaa ko kidnappé, Yàlla moo ko handicapé loo, mu muuma, tëx, lu mënul yëngatu. Wa yawmal qiyaamati, Yàlla nee na keroog yawmal qiyaama, yakfuruuna bi shirkikum, day taxawal sëriñ Babacar, taxaw loola ne la sëñ Babacar yaa wax kii mu lay woo, Sëñ Babacar daal di weddi bokkaale yi nga doon def. Yakfuruuna bi shirkikum. Bara saaneex Yàlla nee nag yow ku mel ni yow yéen a gën a réer, yéen a gën a réer ci nit ñi. Yàlla mu ne wa man adallu mimman yad'u min dunillah man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafiluun. Yàlla mu ne kan moo gën a réer, kan moo gën a réer koo xam ni day woo keneen ku dul Yàlla pour mu xettali ko. Kamuy woo mooy koo xam ni laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyama, du ko wuyu fii ba yawma alqiyama. Sëñ Babacar mii ngay woo, Yàlla nee na fii ba yawma alqiyama soo ko doon woo du la wuyu. Mu ne wa hum an du'aihim ghafiluun. Lu ci gën a doy waar, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata. Lu ci gën a doy waar mooy sëñ Babacar mi wa hum an du'aihim ghafiluun. Sëñ Babacar ñu mel ni ñoo xamuñu sax yaa ngi leen di woo, yëguñu sax yow yaa ngi leen di woo, la hawla wala quwwata, yëguñu ko. Comme kan moo la gën a perte? Allahu akbar, kan moo la gën a perte? Yow mi nga xam ne yaa ngi woo koo xamante ni du la wuyu, yëgul ni sax yaa ngi koy woo. Yàlla mu ne la ilaha illallah wa hum an du'aihim ghafiluun. Woo bi nga koy woo sax moom yëgu ko, xamul ni sax yaa ngi koy woo. Bu tax Yàlla mu ne afa tad'uuna min dunillah maa laa yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum. Ndax da ngeen di woo, afa ta'buduun min dunillah, ndax da ngeen di woo wala di ñaan koo xam ni du leen, maanaam koo xam mënu leen jëriñ dara, koo xam ni mënu la jëriñ dara. Yàlla ne na ki ngay woo ku faatu mënu la jëriñ dara. Ndeysaan yow yaa ngi dem, Yàlla lu mu dogal ci yow, wërsëg bi ngay am Yàllaa ko dogal de. Yow jàpp nga ni Serigne Babacar ma ngay ñaan moom moo la koy may. Daw réer, daw réer. Moo tax Yàlla mu ne inna alladina tad'uuna min dunillahi ibadun amthaalukum. Yaa saaneex, Yàlla nee na kii ngay woo sëñ Babacar ak ña mel ni moom nga leen di woo, Yàlla nee na la ibadun amthaalukum, ay jaamu Yàlla lañ comme yow. Li nga leen di woo mënuñu la si wuyu, amuñu ko, dañ ko lotte. Te ngaa woo Yàlla kenn mi, menn mi, Yàlla bi nga xam ne moo la génnee woon ci tolof tolof, nee nga da ngaa ñàkkoon amoo woon, Yàlla mi nga xam ne moom moo la xettali, moom moo la génne. Fa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Lépp loo am ci xewal Yàlla la, lépp loo am ci xewal ci Yàlla la bàyyee ko. Mbokk bi delluwaatal ginnaaw, tuub ci lii nga def, ndax lii nga def nii génne na la diina lislaam. Fekkee lii nga gëm, sa julleek sa koor ak jëriñu la dara, ndax Yàlla mu ne yonente bi la in ashrakta la yaxbatanna amaluk, soo bokkaale bokkaale bu mel nii damay màbb say jëf. Yàllaa ko wax. Bu fekkee yonente bi la wax bokkaale màbb say jëf, sa julleek sa koor ak sa natt azakaak sa leneen ak leneen, Yàlla nee na du jëriñ dara, Yàlla nee na du jëriñ dara. Voilà, tuubal nga dellu ginnaaw, nga tuub ci lii, nga yeesalaat sa tuub. Allahu alam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.